Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi toog fii ci Aynu Rahmati, toog ak Sëriñ Abdou Samad Mbacke Souhaïbou, mu toog ak doomam yu baax yi, Sëriñ Amdi Moustapha mi nga xam ne barki démb la jóge ci prison bi, waaye jamono yi mu fay nekk mu doon liggéeyal Sëriñ Touba ci biir kaso bi, di fa bind ay xasaayit. Mu ñëwoon nag ci sëriñ bi doon jàng genn ci xasaayit yi nga xam ne def na ko fa, muy xasida goo xam ne def na ko ci soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Mu ngi feggoo ak sëriñ Xaadim Mbàkke Moustapha Afia. Kon sëriñ Amdi, bisimilah, ñu barkeelu ci xasida googu nga xam ne def nga ko ci soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso.
Jërëjëf sëñ Fallou, sëñ bi, ginnaaw bu ñu la ziyaaree bu baax, di def lu ngànt ci maa ngi ko bindee màggal, bisu màggal Poroxaan bi weesu. Ci guddi gi noonu rek laa ko bind ngir mu nekk sama barkeelu ci bis bi. Maa ngi ko tuddee Zahratu Rawda, waaw, Zahratu Rawda fi sanaa'i ala sayyidati Mariama Bousso Jaaratullah. Commencé: jaawarti rabbal alamin yabnata xayri naasikin zahrata rawdi saalikin Mariama Ahmada Bousso. Comme baxaru rajas majzu, comme ni mu tëggee fusti mën naa ko dugal. Jaawarti rabbal alamin yabnata xayri naasikin zahrata rawdi saalikin Mariama Ahmada Bousso. Yaa jaaratal ilaahi, yaa sulaalatal kiraami, yaa karimata alxisaali, yaa man baaraka allahu Bousso. Xafidti qur'aan alkarim kitaaba rabbina alazim fi sigarin xifdan salim bushraaki Mam Jaara Buso. Fahimti diinaki alqawim fahman amiqan laa yarim ala siraati almustaqim qad kunti daiman Buso. Anti alaamatu lhuda malaadu man yaxsha rada baabuki manbau nada fi poroxaaniki Buso. Yaa uswata almuxajibaat sayidata almurabbiyaat qad fuqti kulla almuxsinaat misluki naadirun Buso. Ibnuki xayru saalixiin xadimu xayri almursaliin min xiirati almujaddidiin liddiini Mariama Bousso. Daa almuridiina ila tawxiidi man qad ictala sunnata man qad ursila wa rafa himmatin Buso. Yaa umma xayri lwaladi wa walidin fi lbaladi man misluhu lam yaridi fi laalamina man Buso. Umruki ma qad qasura fi labdi lakin kasura fi lamali alladi yura lillahi darruki Buso. Radiya anki cheykhuki Muhammadun xabibuki ridan yuwaafi qadraki wa ahlu Mbakke mahbuso. Jaza alladi qad istafa umma xadimi Mustafa anni xamdi Mustafa xayra alladi jaza Buso. Toll 12 bayt.
Jërëjëf. Ok, jërëjëf sëriñ Mouhamadul Moustapha, di doomi sëriñ Mouhamadul Halim moom sëriñ Afia Mbàkke imam.
Jërëjëf.
Di sama rak.
Waaw, di sa rakk ju baax, ma naan maa ngi juum sax, di sa doom Ak sëñ Xaadim Moustapha di sa rakk yu baax yi.
Di sama rak. Sëñ Modou Halim mu sëñ Afia. Sëñ Moustapha mu sëñ Afia.
Barakallah.
Sama ñaari waajur yooyu ñooy seen waajur. Kon sama rakk lañ.
Macha Allah.
Bi nga nekkee foofu, lu doonoon sa programme ci biir prison bi? Boo xëyee nooy def? Da nga jàng li nga war a jàng ci alxuraan?
Ak jàng alxuraan, jàng xasida, amoon naa fa tam ay téere yu ma doon liir.
Yu mel noonu.
Liir naa fa ay téere yu bari, bokk na ci isdaar yi Rawdu Rayaahin mujjee def, wala amee jot liir ko, lu mel ne Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadim Rasuli.
Liir nga ko fa ba mu jeex?
Liir naa ko fa, liir naa ko, yaakaar naa toll na ci lu jege 500 page. Liir naa ko fa lu jege ñaari yoon. Ak beneen téere boo xamante ni Ahmadul Xadim Musi Muntaxa moo ko bind.
Waaw.
Moom it liir naa ko fa.
Moom solo la.
Bu am solo la, liir naa ko fa ak yeneen.
Ndax Daa nga am ñooy yee ci seen diine ak di leen jàngal ak di leen dimbali, ñoo xam ne lu bon bon rek am na ñoo xam ne gindi nga leen, jëme leen ci yoonu Yàlla.
Waaw. Xam nga kon Ñun daanaka comme ay doomi daara lañ.
Diirub la nga fa nekk.
Liñ fa nekk yëpp, alxames bu jot dañ daan am daayira. Daayira bi dañ daan waxtaan. Léeg-léeg tamit am mbokk taalibe yor ay xasida, ñëw naan dama bëgg nga firil xasida bi. Moo ko daan firi. Daan naa firi ay xasida lu bari ci ñi nga xamante ni dañ ko bëgg di ko jàng, bëgg a xam sëñ bi li muy wax. Ma leen ko daan tekkeel. Ak it daan jàng, daan nañ jàngale ndax altine ak alxames ci ngoon dañ daan jàngale fu ñuy wax social spécial. Ku bëgg a jàng, ku bëgg a tëral, moo xam téere xam-xam la wala téere wala yeneen téere ci arab, mooy kuuru arab yi daan na fa jàngale.
Def ko ngir Yàlla.
Loolu daan nañ ko def.
Tabarkalla. Lu mel ne bisi ajjuma yeeg yooyu nag, daa ngeen julli ajjuma?
Waaw, foofu nag am nañ place bu ñu julli àjjuma, mais place bi dafa xat, du mate ñëpp, moo tax ñu bëri daanaka dañu am ngànt julli. Ci néeg lañ daan jullee lu si bëri.
Julli juróom nag?
Julli juróom moom dañ daan julli mbooloo.
Daañ leen may ngeen jàpp julli juróom?
Danañu may ñu may jàpp julli mbooloo, ñëpp ñu bokk julli.
Tabarkalla.
Waaw.
Ndax bokkoon nga ci maanaam li ñuy wax paquetage rek, boole la ak nit ñi?
Waaw, loolu moom bokk na ma sax dëgg Yàlla. Bi fa ñëwee am na sax ku naan ma seen sawar am na lu mu ci dox.
Yàlla musal leen ci.
Waaye ñun bañ duggee rek dañ ñoo yóbbu ci néeg boo xamante ne bokk na ci néeg ya fa tane.
Waaw. Waaw, ndeysaan.
Fa lañ nekk ba ñu fa bàyyi ko. Moo tax daanaka yooyu jotuñ ko.
Ba fi mu ne mënoo xam lu tax ñu yóbbu la fa?
Wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne dañ ma tooñ, ndax defuma lu ñuy aaye, waxuma lu ñuy aaye.
Da nga doon dox rek taseeg ñoom?
Déedéet, dama nekkoon ci ay yitte, ànd ak sama ay mbokk, ñu am ku ñuy seeti, benn malade bu nekk suma assistance. Léegi nag xëy na barab boobu lam ñàkk sori loolu, barab bu ñuy ma bu ñu police yi nekk, waaye ak ñi ma àndaloon tamit ñu ci bëri dañoo fees, ñu yàgg leen soxla, bëgg leen a teg loxo te amoo luñ fuñ jaar. Moo tax ñu profité kii ñu, waaye defuñ loo xam ne dañ koy aay wala waaw.
Ñu jàppaale la. Waaye mosoo wax lu la dugal ci kaso, mosoo def lu la dugal ci kaso?
Déedéet, mosuma ko def, wax dëgg Yàlla mosuma, wala su ko defee yëguma ko. Ci li ma xam defuma ko.
Kon jàpp ne loolu am natt la, te natt day yokk ab jullit.
Waaw.
Loolu mu sant ci Yàlla rek.
Alhamdulilah.
Ña ngi fa gindi, jàngal leen rek jar na ko.
Dëgg dëgg la.
Jaamu Yàlla yaa ngi fa def.
Dëgg la.
Xam nga bisu Poroxaan fekk la fa nga woy Soxna Jaara way wii.
Waaw.
Loolu ndam la.
Alhamdulilah.
Na woyof ci yow tooy Mbàkke, dégg nga?
Jërëjëf Mbacke Ba.
Ànd nga ko ñëpp.
Jërëjëf.
Ñëpp la ko yanoon, dégg nga?
Doomam yi judd ginnaawam it way na leen.
Waaw. Ndeysaan.
Way na leen, waaw.
Ndeysaan.
Après mu wan la ko.
Bi ñu fa amee daanaka 4 weer si la sama soxna am tut tànk. Ay Seex la am sax yu góor. Kenn ki maa ngi ko tuddee Cheikh Khadim Sëñ Tuubaa, keneen ki sama waajur.
Ndeysaan.
Ci ndeysaan, tubaarkalla.
Xëy na moom dama ci jotuma ko bind fii, damay ragal dama ko waaye am na yu ma si defoon, ndax dama
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan. Sa
Macha Allah.
see dama see béggoon lool.
gannaaw lañ juddu.
Te it
Macha Allah.
Ndeysaan.
parce que li taxoon ñu doog a dem di xawoon diisal mooy xam naa ne soxna si diis na, te it mën naa am dina wet, waaye bi mu yëgee ne mucc na moom, loolu daa wàññi lu bare bari ci yaram.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, moo tax amoon na ci mbégte lool.
Xanaa mbég mi ngay am ci bi nga génnee nag ba egsi, gis bi nga njëkk gis sa doom yooyu nga xam ne sa gannaaw lañ judd.
Waaw kay, doy na waar Mbàkke, yéeme na lool.
Xanaa keroog de mbég mu rëy rëy am nga ko.
Yéeme na lool kay.
Ndeysaan.
Alhamdulilah.
Ndeysaan.
Yéeme na lool.
Metti na waaye sant rek.
Sant Yàlla la sëñ bi, sant Yàlla la.
Sant rek ci war.
Tabaaraka.
Sant rek ci war. Sëriñ bi it wax dëgg dox na ci ay jéego yoo xam ne man mi seere laa ci. Yónni na ma ci ministre bi fi nekkoon jamono yooyu.
Waaw.
Wax saw tur ak yeneen bokk ya fa ne. Ñaan ñaan te yëmu ci sax, mujj na ko jotal boppam téléphone, waxal ko ko boppam.
Dëgg la kay.
Kon googu wet nañ xam ne si moom waxtu wu ne li mu war a wax mi ngi koy wax, li mu war a def mi ngi koy def.
Bis sax maam ñoom suñu xaatim ñi
Defe naa loolu mën nga ci am loo ci seere sax.
Waaw.
demoon nañ fa.
Mën nga am loo ci seere sax li mu wax noonu.
Waaw, suñu xaatim demoon na fi ba ne ma buñ fa demee dañ koo wax, mais daa wax ci ko daan dañ koo tooñ. Li mu def erreur la, waruñu ko teg.
Waaw, loolu de sëñ bi wax na ko ñëpp dégg.
Loolu bi nga ko yëgee dama see bëgg lool, wax dëgg Yàlla, nangu ma xam gum xam lool rek doy na ma sëkk.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaw.
Waaw, tabaarkalla.
Waaw, ndeysaan, xam na la xew lool. Day mbañum rus bari kersa rek, waaye xam na la xew.
Dëgg la.
Te li mu war a wax ak li mu war a def it mu ngi koy def.
Alhamdulilah.
Bil xikma wal mawizati al xasana.
Eskay, eskay.
Lu kiiw nag noonu lay aw doxinam.
Dëgg la. Alhamdulilah.
Jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf Mbacke.
Tabaarkalla.